Ministère bi ñu dénk wérgu yaramu askan wi, jaare ko ci Service national bu éducation ak information pour la santé, ñoo leen di may seen communiqué du jour bu jëm ci wàllu Covid 19.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak santam, di am mbégte ci ñëw def suñu wareef ci fekk ci ministère de la Santé ci xeex bi nga xam ne mu ngi koy xeex contre Covid 19, te jëmale ko ci li ñu rassemblé tey ji ci waxtaan ak askan wi pour di leen yee, di leen ñaax ci loo xam ne day tax ñu mën a fegoog seen wér-gu-yaram, pour bu Yàlla defee ñu am feebar yu niroo comme diabète wala problème mu bolox wala cër surrénal yu doxul bu baax wala maladie endocrinienne en général, ñu mën a xam naka la ñuy def pour du ñu am mbas bi, wala bu ñu ko jàppee aussi mu bañ a indi benn complication buy am jeexital bu ñu rëccu ci seen wér-gu-yaram. Bi ci jiitu di diabète. Ñëpp xam ne que diabète mooy suukar si bare na torop ci yaram bi, te mu nekk loo xam ne lim nañ ko depuis mbas bi mu tàmbalee, comme nekk loo xam ne bu fekkee ne da nga ko am, mbas bi fekk si la si, peut-être que am nga risque am plus de complications koo xam ne amul diabète. Waaye ñaari yëf moo fi mën a rassurer nit ñi fi ñu toll nii. Bi ci jiitu mooy vaccination. Boo Yàlla defee nga def ko, même boo dee diabétique, bu la mbas bi duggee, Yàlla mën na la musal ci forme sévère yi nga xam ne mooy faat. Te loolu déjà ñu ngi koy gis, ñii di ñëw hôpital di hospitalisé, ñaare vacciné wuñu. Ñi nga xam ne vacciné wuñu, vacciné wuñu ba pare, ñu ngi leen di gis ci consultation bi. Dañuy ñëw rek, ñu am ay symptômes wala ñu def rajo gis ko, ñu ne: "Ah, fan yee de moom amoon naa, xawoon naa sonn tuuti", mais fekk na mbas bi sax daanaka jàll na, mais fekk na vacciné wu nañu. Loolu la ñuy wax, mu dugg la ba génn la te doo ko yëg, wér nga ci wa ilaa indi loolu benn complication. Loolu vaccination bi moo ko mën a maye, te leneen fu toll nii du ko dindi. Leneen li mooy fexe ba sa diabète di équilibré. Diabète di équilibré mooy suukar si ak nattukaay yi nga xam ne moom la ñuy koy saytoo pour xam ne suukar si normal la ci yaram bi ba du indi benn complication. Loolu balaa la mbas bi dugg wala bu la duggee ba génn tamit, da nga war a taxaw ci continuer say rendez-vous, bañ a ragal a dem hôpital wala ci sa consultation pour nga saytu ko ak sa médecin traitant pour loolu muy normal. Parce que bu fekkee ne faju nga ba suukar si normal ci yaram bi, yow ak ki nga xam ne amul diabète daanaka yéen a yam par rapport ak mbas bi, ni mu ko duggee, ni mu ko mën a sonal wala génn ci moom. Yow mi nga xam ne da nga am diabète mu équilibré parce que yaa ngi topp sa traitement, yéen a yam képp par rapport ak mbir moomu. Loolu nekk ñaari yëf yu def sa vaccination, topp sa diabète mu normal, moo la mën a musal ci boo ko amee mu lay indil benn sonal, benn complication buy am jeexital bu ñu rëccu ci diabète bi. Leneen li nga xam ne war nañ ko xam, bu dee diabétique par rapport ak ko amul diabète, ñaare buy def infection bu mu mënti doon nag, bu koy def surtout ci dënn bi wala ci appareil urinaire bi, ñaare yaram bi du tàng wala du am ay métit wala sëqët wala signes yi nga xam ne moom la nit ki nga xam ne daanaka amul diabète moom la feebar bi di feeñee ci yaramam. Ñu xamoon ko lu jiitu mbas bi di ñëw, par exemple ak tuberculose. Ku ne xam ne tuberculose boo ko amee da ngay sëqët, sa yaram di tàng, par guddi ngay ñiisaan. Mais jamono yooyu déjà xam nañ ne diabétique mën na dem ba dënn sëq, tuberculose bi yàq lu bare ci dënn bi, fekk ne yaramam du tàng wala du sëqët. Donc loolu tamit ni ñu defee nii infection Covid, diabétique bi mën na bañ pour plusieurs raisons, hein, mën na bañ a am yaram buy tàng wala mën na bañ a sëqat wala bañ a am angine wala bañ a am gaaw a sonn boobu nga xam ne mooy tax ñu xalaat ne dënn bi am na problème. Loolu lu ñu ci bëgg a wund mooy ne diabétique bi da nga war, bu fekkee ne sa suukar mu ngi yéeg te xamoo lu ko yéegal, maanaam mu ngi doon nekk ay 1 gramme, léegi boo seetee muy dem 2 grammes wala 3 grammes ci diiru 3 fan, 4, une semaine, te fekk yaa ngi jël say médicaments, toppaloo mango bi, yaa ngi respecté régime, nekk di def sa sport, teewul muy yéeg, loolu ça veut dire que am na lu xew ci yaram bi. Yaram bi diabétique bu yëpp normal, suukar si dee normal. Bu suukar si dee yéeg, ça veut dire que am na lu xew. Donc ci loolu li ko mën a yéegal bari na, waaye ci jamono yi ñu nekk war nga dem sa consultation pour ñu xool ndax feebaru mbas bi dugg la, am lu muy am jeexital ci biir yaram bi, fekk ne yow amuloo benn symptôme. Donc suukar su yéeg de façon isolée chez le diabétique, loolu war na mën a nekk loo xam ne dafay tax mu daal di gën a xarañ ci dem seeti consultation. Nit aussi mën na mësul am diabète, mais mu def Covid, ñu def glycémie bi, gis ne élevé na, ñu ne ko am nga diabète. Du ne Covid bi moo indi diabète bi, daf fi fekkoon ne diabète bi waroon naa ñëw wala sax mu ngi fi woon te yëgu ko, waaye noonu mu ñëw def benn agression moo tax yaramam ni muy xeexee suukar si daal di yéeg trop. Boobu sax alhamdulilah la, parce que Covid bi tax nañu xam ne am na diabète, ne bu dul woon Covid bi peut-être que mën na dem ba diabète bi daal di ko indil infarctus wala indi ko tànk bu am góom wala yu ni mel, mu doog koo xam. Alors que Covid bi ni dafay yéegal suukar de façon aiguë, xaw a yëngal yaram ba tax ñu xam ne am na si diabète. Loolu tamit bu ñu traité Covid ba suukar si wàcc tamit, il faut que mu daal di continuer dem ay consultation, peut-être même def des traitements au long cours pour fekk si population diabétique buy def son suivi comme suivi bu normal.
Leneen li nga xam ne war na koo xam mooy diabétique dañuy bañ ko leen piqûre insuline, waaye ñaari yëf war na tax ñu xam ne piqûre insuline bi, bu fekkee ne Covid bi daf laa dugg, foog nga accepter ko. Benn bi mooy boo amee forme sévère, mu poumon yi daal di mbas Covid bi daal di jàpp poumon yi, fajkat yi dañuy soxla defal lu ñuy wax ay corticoïdes pour que dënn bi nga mën a noyyi, lésions yi bañ a mën a dellu ginnaaw. Te corticoïdes yooyu day yéegal suukar, c'est comme asthmatique grave bu ñu ko defee les corticoïdes. Loolu foog ñu def corticoïde bi, comme day yéegal suukar bi nag, foog ñu boole ci piqûre insuline bi. Mais loolu du pour ila axiri, dañu koy def pour diiru quelques jours, quelques semaines. Bu traitement bi bu jàllee, ñu daal dindiwaat piqûre bi, ñëwaat ci ay comprimés wala def loo xam ne bokkul ak piqûre bi. Donc soxlawul di ko bañ wala di ko ragal wala ne sa médecin dinaa ko def piqûre, boo demee kër ga defoo ko, sinon di nga dellusiwaat ak complication. Leneen li mooy boo fekkee ne demuloo, pardon, waaw, forme sévère bi ak traitement corticoïde mooy tax ñu leen di piqûre insuline ci diir bu gàtt. Mais bu fekkee ne da ngay yéex aussi dem consultation, toog sa kër rek di ko bay bayal, di nga dem ba nga tàggoog sa sago, parce que diabète boo xam ne suukar si dafa yéeg, soxla insuline, defuñu ko ci, dafay def lu ñuy wax coma acidocétosique, mooy tàggoog sa sago, saw bi di bari, alen noyyi bi di am jafe-jafe, dootoo mën a noyyi, di fattu. Bu ñu lay indi su boobaa kenn du la tàggu, bu ñuy def insuline duñu la tàggu, te léeg-léeg dafay tax dafay yéex trop, loolu day indi problème. Donc loolu yëpp pour bañ ci yegg mooy boo dee diabétique nga teel a dem consultation bu sa suukar dee yéeg. Bu dee dara xewul itam, nga demaat sa consultation. Bu doon toogoon nga at defoo sa consultation, dem ak sa médecin traitant pour ñu ajuster traitement yi pour que suukar si daal di normal. Leneen li mooy kenn du ñëw sëgg rek ci suukar si. Diabète dafay ànd ak tension, cholestérol, yaram mu bare. Loolu tamit bu ngeen demee ci médecin bi, daf koy saytu pour que loolu yëpp mën a normal, ndax bu la mbas bi duggee, siddit yu fattu, moo xam yoonu dem bi la wala yoonu ñëw bi, muy artère ak veine, di def ay lumbu deret. Loolu bu fekkee da nga am diabète, am tension, obèse, daal di tëdd, loolu moo koy favoriser. Te loolu nag, balaa loolu di ñëw, dañuy war a góorgóorlu pour loolu daal di normal ci yaram bi. Encore une fois, li ci ëpp solo, boo dee diabétique, demal nga vacciné wu, après doog a toog di laam-laamee baax na baaxul, parce que gis nañ ne ñii di ñëw ba léegi hôpital di am problème, ñi amul ko, ñi deful vaccination bi. Ñi nga xam ne vacciné wu na, bu ñu ñëw di consulter, dañuy bi affaire bi dugg si ñoom sax du ñu ko yëg, wala ñëw na ba wér, fekk ne ñu doog a xam ne peut-être loolu la woon. Leneen li nga xam ne nañ ko aborder rapidement mooy ñi am feebaru bolox wala goitre. Li ñu war a xam ne mooy ñoom tamit dara war leen tere vacciné wu. Te ku ci mbas bi dugg tamit, liñ lay traité mën nga ko continuer ak say traitement habituel, te dara warul tax nga arrêté sa traitement yi nga xam ne moom ngay jël pour hyperthyroïdie wala pour hypothyroïdie. Leneen li mooy mënoon nga am dem sa consultation, ñu ne am na nodule wala am na goitre, am nga bolox, mais daal yàqul dara ci deret, dañuy surveiller fekk at. Mbas bi dugg la, mu mel que mbir mi da laa song, ngay jeex, yaram bi di tàng, dootoo nelaw, di dem sayu lu bare ak yu ni mel, di gaaw a mer. Loolu dafa nekk benn état boo xam ne rek li ñuy wax thyrotoxicose transitoire. Infection bi moo mel que lu jàppale thyroïde bi, mais loolu tamit du aajow traitement. Peut-être da ngay dem rek traitement symptomatique, ñu surveiller waat ko, kenn du ci gaawantu pour traiter. Loolu suñu mbokku fajkat yi surtout ñoo ci war a gën a bàyyi xel. Beneen bu mujj bu gën a raar mooy am na ñu seen cër bi nekk seen kaw roño dafa dul fonctionne bu baax, donc du ñu sécréter cortisol. Ñooñu ñu ngi leen di traité ak médicament bu ñu tuddee hydrocortisone. Ñu war a am carte boo xam ne day wane ne man dama am insuffisance surrénalienne, te ñu koy war di jël tout le temps, tout le temps. Ñooñu bu ñu amee infection wala Covid dugg leen, dañu war a yokk seen dose. Bu ñu dee wàccu, dañu leen war a mettre sous injection d'hydrocortisone. Aussi ñooñu prioritairement dañoo war a dem vacciner wu, parce que bu leen mbas bi duggee, seen yaram dafay manqué hormone cortisol boobu nga xam ne mooy tax ñu mën a xeex ak ay agression yi nga xam ne ñooy indi ay jafe-jafe ñaare di am jeexital bu ñuy rëccu ci yaram bi. Donc loolu mooy ci tënk, mbokk yi, li nga xam ne bëggoon nañ ko partager ak askan wi pour ñaax leen pour ñuy dem vacciner wu, toppatoo seen yaram, toppatoo feebar yi nga xam ne moom la ñuy wëyaaleel, pour que bu mbir mi duggee, Yàlla def sutura, mu daal ci génnaat ci jàmm. Wasalaam.
Bu leen fàtte aimer ak it partager ci seeni réseaux sociaux.